Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar di nga xam ne fi nga xamante ni moom mooy Pikine, di dalal suñu maam di suñu yaay di Adja Coumba Mbor, nekkoon ci nga xamante ni moom mooy soxna suñu maam Ndiaga Mbaye, ki nga xamante ni def na lu nekk ci àdduna. Tey moom la ñuy toogal, duñ sori ci waxtaan bi, dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar yi, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Maam, ñu leen di la ziar.
Asalaamaaleykum.
Baa ñu yëkkati micro bi tuuti.
Asalaamaaleykum Feeling Dakar. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bépp. Di nuyu yéen sama doom yi nga xam ne samay sët ngeen. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu Sénégal. Di nuyu àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp nag. Di leen sant, di leen gërëm, tey ñaan ci réew mi jàmm ak xeewal. Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm ak xeewal ci barki Seydina Muhammad.
Allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf waay.
Alors yaakaar naa duñ def ak lu dul dugg ci biir waxtaan bi. Sama maam nag, buñ toogee ak moom, dañuy waxtaan ci kër bi nga xamante ni Marème Faye Sall mayoon na ko ci, mais après ba léegi déggaatuñ ci dara dara. Duñ def lu gën ko leeral. Maam, kër gi fan la toll boobu ba léegi? Parce que mi ngi bëgg a yàgg.
Kër gi mi ngi bëgg a yàgg. Man sax jaaxal na ma, ndax wax dëgg Yàlla. Ah, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di santit Marème Faye Sall. Maa ngi koy sant. Di ko ñaanal jàmm. Di ko ñaanal njabootam. Marème Faye Sall, dama ko naw, respecté ko. Ndax boroom këram daf ko sant, gërëm ko ci bi muy toll ci àdduna. Nee na bi ko Yàlla booleeg moom, maa ko déglu. Yàlla da ko booleeg moom, Yàlla may leen taaw. Taaw boobu di jooy, Marème Faye Sall arrêté liggéeyam ngir doomam. Te boroom këram moo ko ko wax mu def ko. Te boobaak léegi itam mi ngi jàppale boroom këram, di jàppale àdduna, di jàppale Sénégal, di jàppale képp ku jaaxle. Ma yor sama jaaxle, wax ko àdduna bépp dégg ko, ma wax ko ko moom Marème Faye Sall. Te ba tey it maa ngi ko koy gën a waxaat. Ba ma ñaanee kër gi ba ñu man ne ma may nañ la kër gi, def ca numéro kër gi yépp. Yàlla dogal na boobu ba léegi itam lee ma am ay fan maa ngi déglu, kenn woowaguma.
Am kenn kuñ la booleel?
Déedéet, kenn ñëwu fi, kenn seetsiwu ma. Kayit gi daal ci télé bi laa ko gis, la ma waxoon lay waxaat. Topp naa nag kayit boobu ma gis ci télé bi, ndax sama carte d'identité ci nekk ak sama Sama carte d'identité ci nekk.
Wàcce micro bi tuuti rek. Da nga koy wàcce tuuti, waaw.
Sama carte d'identité ci nekk ak sama adresse ak sama date de naissance. Ba ma ko defee, jël naa fi oto dem ba egg fa.
Dem nga ba ci kër gi fu mu nekk?
Dem naa ba ca kër ga, maa fa demal sama bopp ak sama doom. Nu egg, ma woo imaam ba, woo ka nga xam ne moom moo yore cité ba foofa. Nu génne kayit gi, mu ñu ne ma fii mooy kër gi. Ma xool kër gi. Wax dëgg Yàlla. Ba ma ko xoolee itam, gis naa dal bi, dal bi xolleeku di daanu.
Mais kër gi bi nga demee ba xam yow, leer na la kër gi moom man la jox.
Kër googu mooy numéro bi nga xam ne moo nekk sama carte d'identité, mooy sama carte d'identité ca nekk. Muy numéro 442 bi ma wax. Ca ñàgg. Ma dawal oto ba egg. Ba may eggee, xool naa ko, dugg naa ba ca biir, gis naa kër géegi yépp. Wante wax dëgg Yàlla, dal baa ngay daanu, parewul, amul buntu, kenn karalawu ko, amul dara.
Mais kër gi ñu tabax même pas 8 mois, naka la kër gi mën a daanoo ak dal yi?
Déedéet, du kër guñ tabax même pas 8 mois. Kër gi ci cité bi la ne. Kër ga ca cité la nekk, cité bu ñuy tabax.
Kon Tabaxuñ kër gi, dañ laa may kër gi wala nu mu demee noonu? Dañoo kër gi dafa pare ñu jox la ko wala?
Déedéet, kër gi pareegul, ndax même ba ñuy waxit ci kayit gi, dañ ne ma kër gi dañ koy aménager ba pare, doog la koo jox.
D'accord.
Léegi booba ak léegi 8 mois la. Ah, woowu ma kenn ñëwul ci man it ne ma kër gi lii wala kër gi laa. Li ñu bind daal ci kayit gi ma gisoon. Kayit boobu laa jël, légaliser ko, dem ba ca kër ga tam.
La ñu bind ca numéro kër gaat moo nekk ci numéro kayit gi ma yor. Waaye wax dëgg Yàlla, booba ak léegi itam kenn néewaguma kër gaa ngi nii. Kenn joxaguma kër gi.
Kon da nga jàpp ni comme ba léegi yow gëmoo ne à 100 % kër gi yaa ko moom.
Wax dëgg Yàlla, dem naa ba egg fa daal, waaye wax dëgg Yàlla mënaguma ne maa ko moom, ndaxte sama tur a ngi ci. Mais kenn joxaguma ko. Luñ tegagut ci sab loxo, kenn woowu la, kenn waxu la ci dara, munoo ne man maa ko moomagum. Mi ngi nag sama tur a ngi ci nag. Waaye wax dëgg Yàlla nag, liy tax ma sama xel gën a dal mooy ñu ne ma lii kat yaa ko moom, diw yónnee ci man, ma xam ne lii la, wala ñu woo ma téléphone, ma xam ne lii la.
Mais est-ce que papier yi tamit valable na?
Papier bii ñu ma joxit mi ngi nii. Ah déedéet, papier bi ci télé bi laa ko génnee, la ma waxoon rek laay waxaat. Ci télé bi laa ko génnee, sama date de naissance ci nekk, numéro kër gaa ngi ci 442, mi ngi ci. Ñàgg. Dem naa ba egg. Ba ma yeggeet, ña ma fa fekk nee nañ ma kër gaa ngi nii. Lii de mooy numéro bii. Waaye taxul ñu ne ma yaa ko moom, taxul ñu wax ma ci dara, taxul ñu jox ma ko tam. Léegi nag nit ki boo ko mayee, boole ko ku ko fa yóbbu ne ko lii yaa ko moom, mu xam ne moo ko moom wala.
D'accord, kon da nga jàpp que ni dañ laa may kër gi rek toog di la seetaan.
Waaw.
Néew ñu la.
Waaw, xamaguma ci dara nag, amaguma ci tam lu ma leer. Dem naa fa nag, xool naa ko, gis naa ko. Li ma bëgg nag mooy bu fekkee te ne man maa ko moom, nañu ma autorisé na ma yaa moom kër gi. Ma xam. Ah, wax ma carrément na ma yaa ko moom, jox ma ko. La ma ca bëgg, ñu wax ma ko, ndax man damaa sonn ba ñaan. Te it fi ma nekk sonn naa ba tey, maa ngi sonn ba tey, Yàlla na nga xam sama coono. Ak yonent bi ak Serigne Touba, may dékku nag ci Marème Faye Sall. Di ko wax ne ko, nit ki su la yaakaaree nga di ko dimbali, yaakaar la am. Yaakaar ji ma am moom la àdduna bépp am. Bis bu set nit woo ma ne ma ndax tuxu nga, ma ne la tuxooguma. Ndax wax dëgg Yàlla joxaguñ ma kër gi.
D'accord.
Wax nañ ma ko mais joxaguñ ma ko.
Mais mosoo dégganteeg moom wala mosoo sax ko jege?
Musuma koo dégg boobu Ba léegi si musuma wax ak Marème Faye Sall.
Kon maman, est-ce que may kër googu noonu leer na? Wér na?
Musuma wax ak benn ministre, kenn musuma cee wax leen ni tam. Lu dul daal ci rajo bi rek laa dégg, télé bi ñëpp, àdduna bépp dégg rek ci laa dégg. Loolu nag moo tax ma bëgg nag nu wax ma lu leer. Ndax itam wax dëgg Yàlla, bis bu set nit woo ma ne ma am nga kër. Borom kër gi ma nekk itam bis bu set ma ne ma am nga kër, génnal sama kër. Loolu itam xam nga metti na.
Te aussi sax bi ngay amee kër gi am na ñu naan ay kër gi doo ci jot ak dañ lay nax ak yooyu.
Ci lañ Man kay doy na waar, ndaxte léeg-léeg nit woo ma ne ma ndax dinañ la jox, ma ne daan buñ ma dul woon jox duñ ko wax.
Dafa mel ni loolu dafa bëgg a confirmer.
Ndax nit du wax loo xam ne nii du ko def.
Dëgg la.
Te ku toll ni Marème Faye Sall du wax kenn di ko teggi.
Dëgg la.
Kon li ma bëgg mooy na ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Ñu jox ma kër gi. Man bu nu ma daanee la dal ba sax man defal ma cay seng sax baax na. Man xëccu ma naa génn këru jàmbur gi ma nekk ndax jaaxlee taxoon ma doon laaj kër ga.
D'accord.
Aw ma nag takku ma dara, maa ngi ñaan nag ci Yàlla yonent bi na ma dimbale moom mi nga xam ne moom moo ma ko may. Na ma dimbale jox ma aw yoon ma mën a jaar ci yoon woowu xam ci lu ma nekk. Ndax ma mën a yennee ko sama yen. Ndax sonn naa.
Mais maman, gis nañ ni bi nga luyee ci kër gi yàgg na. Est-ce que tamit nekkul ne waa ki nga xamante ni moom mooy luyee kër gi bu yëgee ne am nga kër, est-ce que du jéem a taxaw ne la?
Kooku moo ma gën a sonal ci àdduna.
Waa ji la luyee kër gi fi nga dëkk nii.
Barke Seydina Muhammad, moo ma gën a sonal ci àdduna. Ndax bis bu set mu xëy na ma am nga kër, danga caa bëgg te dem ndax dafa sori. Ma ne ko bu ñu ma ko mayoon ba Tamba ma dem fa. Aw ma lu may taamu, ku ñuy may doo taamu. Kon ki nga xam ne moom laa yaakaar te dama koo diis.
Mais Pourquoi mu bëgg la génne? Payoor bi moom moo demeewul noonu wala lu tax moom mu lay topp à chaque fois?
Li tax mu di ma topp, damaa dëkk ci këram. 10 at maa ngi koy am ci këram, bis bu set mu génne ma. Fayal nan ma ko 5 at. Fayal nan ma ko luyaas. Ma commencé waat. Pay gi dikkaat na. Ndaxte lii fayal nañ ma 5 at. Waaye 5 at, 3 weer a ngi ni maa ngi bëgg a duggaat 3 weer yoo xam ne fayuma ko. Loolu mu ne nag comme am naa kër, naa ko jox këram génn, ndax moom itam dafay jabot këram la yaakaar. Fu ma jëm ci nawet bi ak taw bi.
Taw bi dëgg la.
Aw ma fu ma jëm. Comme aw ma nag fu ma jëm, ki may yaakaar ñëpp yaakaar ko moom laa am, muy Marème Faye Sall. Lii ma koy wax na ma jàppale. Damaa yaakaar naa ko faf sama ndijoor bi teg ko ci ndijooram na ma tontu. Ndax nit ki tam buy wax fu mu toll bëgg na ku ko tontu. Te man déggaguma ci moom kàddoom. Déggaguma kenn ku mu yebal ci man kàddoom. Te ku mas a jaaxle du man am 3 fan.
D'accord.
Te yëf yaa ngi bëgg a yàgg. Man damaa feebar. Sama bët a ngi nii du gis du dégg. Aw may tànk mënumaa dox. Fu ma jëm buñ ma yóbbu du ma dem. Waaw. Comme man dama doon ñaan ne nañu ma faj. Fu ma dëkk Yàlla dogal ñu ne ma foo dëkk. Maa ngi topp ci docteur yi ngoy ngoy, bu ma amee dinaa dem, su ma mënta amit ma toog. Léeg-léeg ma am ordonnance jënd ko, léeg-léeg du ma amee ordonnance du ma ko mën a jënd, ma toog des ak Yàlla. Na ma jàppale ci kër gi nag.
D'accord.
Ma dëkk. Lii rek la.
Alors gis ngeen ko comme ni ko sama maam waxee ne ñu jàppale ko ci këram gi mu dëkk, parce que tamit dafa metti. Booba léegi ñu ne la am nga kër fenn, munoo dem ca kër gi, munoo xam ba xam kër gi yaa ko moom. Di ñaan rek comme ni mu ko waxee Marème Faye Sall, bu fekkee seetaan na li nga xamante ni moom mooy émission bi, mu jàpp ci ak lépp li nga xamante ni mun na ko ci def rek mu def ko ci ba moom mu jotaat li nga xamante ni moom mooy këram. Bu ñu jógee foofu maam, gis nañ ne suñu maam Ndiaga Mbaye def na lu nekk ci art bi. Am na ñu mu daan wayandool ñoo xamante tey ji ay star lañ ku nekk. Tey ji est-ce que war nga mën a am tey problème ba ngay woo ay média ñu koy génne ak li nga xamante ni Ndiaga Mbaye def na ko fii ci Sénégal?
Problème du ñàkk, àdduna dafa soppiku. Àdduna bi dafa changé léegi. La woon bu njëkk ak li woon tey du benn. Tey réew mépp a metti, réew mee jaxasoo. Waaye Yàlla na ko Yàlla seral. Man damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waa, di sant Serigne Touba ak waa këram ak Alaaji Maalik, di santit ki fi Yàlla teg muy Macky Sall. Maa ngi koy sant bu baax ak gouvernement di ko ñaanal jàmm.
Boo bëggee
Réew mii Yàlla na ci Yàlla wàcce jàmm. Yàlla na ko fi Yàlla wàcceel jàmm ju mat sëkk. Ba fam ko bëgg a eggale mu eggale ko fa. Noo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, ndax man la ma waxoon démb laay wax, Macky maa ko bëgg. Nit ki nga bëgg gisoo ci moom leen lu dul bëggeel ci sama xol. Te li ma yéene Macky Sall ci àdduna, yal na ko Yàlla yéen ak Serigne Touba eggale. Barke Seydina Muhammad. Dama koo bëgg. Ni ma bëgg sama bakkan bii noonu laa bëggee Macky Sall. Marème Faye Sall it noonu laa ko bëggee, ndax fonk gu mu fonk doomu aadama ak yëg gu mu yëg doomu aadama. Kon li ma bëgg mooy, dama koo yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, na ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Dugal ma ci kër gi ma noppalu. Noppal sama bopp. Billaahi sonn naa, ndax lii ngeen may wax loo may wax di waxaat di wax di waxaat di wax di waxaat, du bari ay wax. Du ñàkk fayda, damaa xam ki may laaj fi mu féete ak li mu man ak li mu mënul. Te lii du dara, na ma jàppale rek, dimbali ma ngir Yàlla. Man de lii rek laa soxla.
D'accord.
Ndax nit ku ne tam da ngay wax sa dëgg. Ñaanuma góor, ñaanuma jigéen, ñaanuma saa, ñaanuma póor. Marème Faye Sall, soxna président bi yore yilif réew mi, kooku laal tàllal samay loxo.
D'accord.
Lii nu ma waxit ci moom la jóge, nan ma ko tegal ci sama loxo yi ma man cee taxaw.
D'accord.
Ku ne sañ nga loolu xanaa.
Jërëjëf.
Keneen ku ci Yàlla boole nag te nga mën maa dimbale, maa ngi lay xaar. Waly Seck sama dooma, maa ngi koy woo di ko sàkku ci moom ndimbal, ndax social la te social ñépp a ko soxla. Ku ma ko jox ma jël.
Te moom sax day jàppale, xam naa.
Te mi ngi jàppale doomu aadama yi. Waly Seck woo naa ko 15 yoon, bind ko leetar. Maa ngi koy ñaanal ndax li may dégg ci moom yal na ko Yàlla seral. Te Yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal.
D'accord.
Maa ngi ko koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad. Barke Seex Abdou Khadim Mbàkke mi mu yaakaar, yal na Yàlla fëgg boppam, Yàlla mu gis dara lu ko jaaxal. Waly Seck. Youssou Ndour sama doom.
Foofu laa bëgg ñu digg, parce que maam Youssou Ndour koo xam xamee woon ko ci Ndiaga Mbaye naan bokk seen di way. Alors tey est-ce que yaa ngi déggante ak Youssou Ndour ba wala?
Déedéet, dégguma ko, gëj naa koo dégg.
Ak lépp li nga xamante ne defoon na ko.
Barke Seydina Muhammad, gëj naa dégg Youssou Ndour. Waaw waaw, gëj naa koo dégg nag, duma wax lu nekkul ndax paase naa loolu dee ma dese. Ndimbal laay sàkku ci moom, ndax damaa war a dimbali ndax sama doom.
Waaw.
Waaw, koor gi woote naa, tabaski woote naa, waaye taxul ma gis kenn.
Léegi moom ban message nga xëy jàllale Youssou Ndour?
Ah, message bi ma koy jaawale, bi ma koy wax mooy moom ndeyam laa. Lu ma mën a jàppalee na ma koy jàppalee, ndax sama doole néew na. Di ma dimbale ci lu may jaf jëfa, lu may dimbale daal, xam nga samay soxla daal. Te it ku soxla da ngay doom woo sa doom rek mu dimbale la. Man sama ndimbal rek laa soxla.
Est-ce que jéem nga am numéro wala nga jéem am ko jege mu woo ko pour nga mën a déggante Parce que Youssou Ndour yaakaar naa ni maam damaa jàpp ne da laa déggul rek.
Lu ne def naa ko.
Mais fu mu jaar ak fu mu jaar ak Ndiaga Mbaye.
Lu ne def naa ko, lu ne def naa ko. Barke Seydina Muhammad, fu ma xam dinaa fa jaar, ndaw lu ma xam dinaa la woo, ku ma ci xam woo la. Numéro ya ma amoon ci moom damay woote ba dugg boîte vocale.
Doo jot kenn.
Du ma jot kenn.
Bind nga lettre aussi jox ko?
Bind naa leetar, 20 leetar bind naa ko Youssou Ndour, mënumaa fexe ba benn leetar am benn tontu, duñ ma sax tontu, du ma jot leetar. Damay fay sama xaalis ñu bindal ma, ma yóbbu ñu dugal, du ma jot dara. Lu ne def naa ko.
Waaw. Ku ma dimbale daal, man laa soxla. Ñoom laa am. Nañu ma jàppale. Kii di soxna président. Moom ginnaaw Yàlla, ah, maa ngi koy tàllal samay loxo daal.
D'accord.
Lépp lu ma mën a dimbalee daal, na ci taxaw.
Jërëjëf.
Ndax nag gisuma muy yeexalul dara. Te it social bi mu nekk mi ngi koy def, fondation bi mu nekk mi ngi def lu baax. Te man tam ci laa bokk. Na ma jàppale ñu eggaleel ma samay lii may ñaan, ñu teg ko ci samay loxo mbaa nu woo ma. Wax ma ma dégg, waaye woowu nu ma. Xaw ma ci ñoom dara. Lépp lu ñu ma manti defal te woowuñu ma, xaw ma ci ñoom dara, dana métti.
D'accord.
Barki démb dama ne damay dem directeur SICAP, mais fooy dem? Boo demee tam ñu ne la léeg laa ñi la war a woo ñoo la war a woo, ki la may na la woo.
Waaw.
Bu la wooyee nga xam li mu la wooyee, nga xam fi nga jaar.
D'accord.
Waaye bind saw kayit def ci télé bi, ñëpp di ma déglu. Ku ne di ma woo naa ma ana kër gi ak tuxu nga ak waajo goo, te man maa ngi ci kër gi. Tuxooguma tam, wax dëgg Yàlla tam loolu doy na waar daal.
D'accord.
Man daal fii laay waxe.
Alors maman, lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar?
Xanaa Feeling Dakar ma di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal salaam, di ñaan seen rajo bi ni ñuy dégg Xaadimul Moustapha, yal nañ leen ko ni dégg. Yàlla lafal leen cat ak saytaane kum ndog ba ngeen eggale seenu ndaw. Feeling Dakar maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ba tey it maa ngi sant nag Ndeye Guèye. Ma dugaloon kayit yi, maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm. Waaw, Abdou Aziz Mbaye ma jëloon yëf yi, maa ngi lay déglu ba tey. Jàpp leen ci nag, ndax luy jot jot na. War na maa mën a am lu leer naññ nag. Taxaw leen ci. Ndeye Guèye, maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm. Ah, yal na la Yàlla bett mbettum jàmm nag. Ndax ku def lu baax ñu wax la ko. Sonn nga ci lool. Léegi daal lii laay ñaan, di ko ñaanal Sénégal, di ñaan ci réew mi yal na fi Yàlla wàcce jàmm ak xewal. Macky Sall, maa ngi lay ñaanal, président Sénégal, yal na nga yeggale. Yal na nga yeggale sa yéene. Yow ku baax nga, maa la bëgg te duma la bañ, te maag yow nag ba suskaa laa moor, barke yonent ba ci mit.
Jërëjëf.
Farba Ngom, sant naa la, gërëm naa la, ku baax nga, yaa mën a ànd ak nit. Nit boo ànd ak moom da ngay ñeme te la ngay def doo ca dellu gannaaw. Maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam, defal ko mbooloo mi jullit. Gouvernement bi yal na ci Yàlla wàcce jàmm ak xewal. Opposition bi yal na leen Yàlla may jàmm, ñoom itam ñu jàmmal am réew. Boo ko bëggee da ngay def ndànk, wax ndànk ba bala ca Yàlla jote. Am réew kenn du ko taal, nan ko def ndànk rek, lu jot yomb, lu jot yomb, lu jot yomb.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Alors tey nee naa leen dañoo ñëwoon toog waxtaan ak moom ci këram bi nga xamante ni Marème Faye Sall maye na ko ci. Nee na ba léegi amu ci di lu ko ci leer, ba pare bëgg na jot ci këram. Dégg ngeen ko, nee na à chaque fois borom kër gi day ñëw naan ko dafa soxla këram te moom mënul dem fenn, parce que kër googu nga xamante ni moom nañ ne ñoom ñoo ko moom, amagu ci accès. Di wax rek Marème Faye Sall, bu fekkee mën nga cee jàpp, nga jàpp ci, parce que yaakaar naa ni soxna na ko dimbali aussi, soxna na ko jàppale. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah, di jaajëfal Ali, jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.